Jot suñu ay vidéo, da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV. Bu leen fàttee bës cloche bi, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot. Fadayil TV, seenu ngëneel ak Fadayil TV, ñëppay gindeeku ak réer. Fadayil TV daal, seenu askan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Mountakha Bassirou, yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. Waaye tamit sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall, yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. Naka noonu lañ koy ñaanale bépp kilifa diine bu nekk fii ci Sénégal ak li ko wër. Tey nag seen émission ganu daara ji moo ñëwaat, waaye tamit dalalaat beneen gan, dalalaat beneen kàngam ci biir daara ji. Avant tout, seen émission ganu daara ji, pour nga mën koo jot en intégralité, da ngay daal di abonné ci Fadail TV. Moo xam ci biir réew nga nekk wala ci bitim réew, da ngay jaar YouTube, Instagram wala Facebook, nga abonné Fadail TV. Bu ko defee di nga mën a jot ci suñu bépp vidéo, waaye tamit di nga mën a jot ci bépp xibaar yi tukkee ci biir këru diine yi, rawatina këru Cheikhuna Khadim. Tey nag suñu émission ganu daara ji dafay dalal ki nga xamante ne ni moo di Mouhamadou Ngirane Mbaye, ñu gën koo xam ci Modou Ngirane. Xam naa dama koy bàyyi mu daal di nuyoog askan bi, bu ko defee ñu daal di xuus jëm ci liggéey bi. Sëñ Modou Ngirane.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay. Alhamdu lil haqqil mubin man kawnuhu bi yabin alal kitaabil mustabin maa jami niami. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a rafet, te mooy nuyoo islam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, suñu boroom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, ak Sëriñ Cheikh Jëmu Fall ak mboolem kilifa diine yépp. Di nuyu suñu bund si Cheikh Xadim, Sëriñ Xadim Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadan Xarilu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamad Moustapha. Di nuyu soxna Aram ak mboolem ñi nga àndal ñëpp. Kon loolu mooy nuyoo bi, soxna Aram.
Sëñ Modou Ngirane, jërëjëf, am na solo. Dañuy daal di xuus jëm ci liggéey bi. Sëriñ Modou Ngirane, li nga xamante ni moom lañ koy njëkk a laaj moo di kenn mooy Modou Ngirane, mu résumé ñu boppam ci nu mu gën a gàttee, bu ko defee ñu daal di jëm ci liggéey bi.
Waaw, bu nee Mouhamadou Ngirane Mbaye mooy ndaw li nga xamante ne si nii daa jox léppam Sëriñ Tuubaa. Ay waajuram tamit jox seen lépp Sëriñ Tuubaa, mu judd ci yoon bi. Suñu waajur bu góor noo ngi koy wax El Hadji Serigne Dame Mbaye. Suñu waajur bu jigéen ñu koy wax Astu Ñang, gën koo xam ci Aji Ñang. Ñu ngi ganee jamono nag fii ci Ndakaaru, Pikine, quartier bu ñu naan Jidda 2. Bu dee suñu waajur bu góor la, cosaanam mi ngi nekk Fassel. Suñu waajur bu jigéen cosaanam nekk Thiès. Waaye ñun nag fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee, fii lañ jàngee. Kon ci tënk bu gàtt rek, Mouhamadou Ngirane Mbaye mooy kooku.
Jërëjëf sëñ Modou Ngirane, am na solo. Waaye tamit li ñuy gën a li ñu ko gën a ràññee, ñu bari bokk ci lañ ko gën a xam, moo di jàng kuréel daayira. Waaye nag ginnaaw boo ko toppee bi si biir, dafa mel ni dafay waxtaane Serigne Touba, te daf ci am may loolu, macha Allah. Moo tax ma doon ko laaj loolu noonu nan la ko dikkee, maanaam waxtaane bi ngay waxtaane Serigne Touba, loo jàng la don la ci yow wala loo xamante ni nii donc ko bëgg nii di ko def daal, pour ngay dañu si ay leeral.
Waaw soxna Aram, loolu mën naa ni luñ juddwaale la. Ndax bi ñu gën a nekk tu tànk, suñu waajur saa su ne daf ñuy wax ni Sëñ Tuubaa nee na nangam, Sëñ Tuubaa nee na nii, Sëñ Tuubaa nee na nii.
Dëgg la.
Te jàngal ñu, yar ñu it ci keppaaru Sëñ Tuubaa. Nga xam si ni lépp Sëñ Tuubaa la woon. Ñun nag ñun waxtaan bi dikkalee mooy Yàlla daa dugal nu nekkoon ay ndaw. Nekkoon bërëb bu xawoon doy waar lool, daan fa fo. Ñu koy wax salle de jeu. Salle de jeu boobu suñu mag ju baax Maam Thierno Birahim moo ko yoroon, ndeysaan. Moom bokk na sax ci jëwriñ daaya ji. Maam Thierno moo fa nekkoon yor ko, ñu bëri ci leen xamante, ci leen dox ba sos ab daayira, tuddee ko Mafaatihul Bichri 2009. Waaye nag sëñ Mouhamadou Lamine Baara mu sëñ Fallou moo ñu tuddee woon Mafaatihul Bichri.
Dëgg la.
Jamono boobu nag ku ne xam ne ni dañuy am ak bëgg lool ak pastéef bi. Yàlla dogal na ñoo fa gën a néew arrivé, waaye nag ñu joxoon nu jëwriñ bi. Te ku ne xam ne jëwriñ moom bu lokk see joxe rek dan laa sas.
Dëgg la.
Waratoo def lu la neex, waratoo wax lu la neex, te it war nga mën wax nit ñi li Sëñ Tuubaa bind. Ci loolu lañ tàmbalee, fu musaana jàng ba noppi rek ma jóg taxaw soññee ci mbindum Sëñ Tuubaa. Mën naa ne loolu moo waral may kuréel ak it di waxtaane Sëñ Tuubaa ba ma siiw si law ci lool. Te mën naa ni ci loolu la jógee daal, ci tënk bu gàtt.
Dëgg la. Waaw, kon ñoo ko déggandoo, li mu wax ni am na solo, waaye tamit lu leer la. Waaye Modou Ngirane, tey jii nii li ñu Ponk bi ñu fas yéene waxtaanee mooy waxtaanee Serigne Touba. Léegi loolu nag dañoo bëgg nga am loo ñu xamal Serigne Touba, waaye tamit am loo ñu si indil loo xamante ni dina am lu ñu yokk daal.
Soxna Aram, Sëñ Tuubaa daa am buñ koy waxtaanee dafa am ñaari sabab man yu ma si faral di wax.
Dëgg la.
Muy benn bi da nga ko jël ci zahir, benn bi ci baatin. Baatin bi mooy Yàlla moo nam indiwaat Sëñ Tuubaa jamono ngir xeetali jaam ñi. Ndax keroog bi Rasulullahi waree dëddu jamono, xawoon na ko naqari lool. Suñu borom ne ko jël gi ma la jël xanaa dalaa xaw a naqari? Mu ne ko wallaahi naqari moom, xanaa sama xeet bi képp laa yërëm. Suñu borom ne ko loolu de na sa xel dal, ndax dinaa sàkk sama jëm man Yàlla, sàkk sa jëm yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcce ko àdduna. Kooku nag mooy Sëñ Tuubaa. Beneen bi Sëñ Tuubaa da ko waxal boobam mooy sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jaahu wa an akunu shafian li xawmi, waaye wa an akunu xaadiman fi daw mi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo nam ma ñëw àdduna man Sëñ Tuubaa ngir ràmmu jaam ñi, ngir tamit nekk xaadim rasul, ngir nekk jëwriñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu waxee Sëñ Tuubaa ci gàttal rek mooy kii ràmm ab xeetam. Nga xam si nii li Sëñ Tuubaa tànn moom ci la tànnaat. Yàlla dogal nag Sëñ Tuubaa nag ñëw àdduna, waaye nag am fu ko Yàlla jaarale ngir li mu ko bëgg a jox mu wan ni kat kii fii laa ko jaarale, ndax lii ma ko bëgg a may kat ñëpp xam ne kii lii mérito na ko. Ndax buñ xam ne rek buñ wax ne Sëñ Tuubaa mayam gi rek ñu defee ni murid yi ñuy waxal Sëñ Tuubaa li, déedéet. Sëñ Tuubaa daa am fu mu jaar. Fi mu jaar nag métti lool, sonn lool, doog am li mu am. Ndax ku ne xam ne ni keroog bi muy génn Mbàkke Baari di wax ni xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Nga xam si bi muy génn ngir liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa nee na boobu julli naa fajar ba war a dem sama kër, suñu borom ne ko ah tey amul dugg sa kër, maanaam natt bi ñëw na. Rasulullah fekk soo ne ko imshi wala taxsha darar, ne ko waajal te dem te bu ragal lor. Si Sëñ Tuubaa waajee daal di jël Cheikh Mouhamadou Moustapha, jël Sëñ Fàllu, daal leen dénk Maam Cerno, jël loxoom bu tedd ba teg seen kaw bopp, leen dénk naa ne Yàlla yonent bi ak seen baay Maam Cerno. Am si ni loolu nekk lu doy waar, nekk lu tiis lool, nekk lu metti lool moom Sëñ Tuubaa, te kenn jaralu ko lu ñun ñii. Nga xam si ni Sëñ Tuubaa nee na keroog laa war fas bi, ñu indil ma fas bi, fas bi tudd Awnullaahi, ma war ko ànd ak ñoom. Nga xam si ni Sëñ Tuubaa nee na bi ma egsee Jeewal, nga xam si ni bi mu ñëwee ci yooyu yoor la egsi Jeewal. Bi mu egsee, Sëñ Tuubaa nee na maa ngi seen Iblis di waaxu di mu ut si, ndax boobu kat Iblis mi ngi naan man benn champion bii laa dese, te kii kat moo nar a fànk islam, kii kat moo nar a taxawal islam. Sëñ Tuubaa nee na ma koy jokkor bi loxo naan ko xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, di wekkalu ci moom ci sama diggante Yàlla ak moom. Iblis daway ñëw xam ne kat man maa war a yëkkati islam, maa war a yëkkati islam ba mu koy lool. Sëñ Tuubaa nee na bi Iblis ñëwee song ma, nga xam seen Iblis nee na mboolem ku daanul rek damaa yónni samay élément, waaye Sëñ Tuubaa nag maa koy song sama bopp. Sëñ Tuubaa nee na bi ko Iblis songee jàpp ay yeelam, Sëñ Tuubaa nee na keroog Iblis xam ne dëgg-dëgg maay Sëñ Tuubaa nag, keroog Iblis xam ne dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa mii du ko ni sóoru. Sëñ Tuubaa nee na ca Jeewal googu laa daan ne Iblis, moo tax mu bind ni ayasa minallahu inda jeewali iblisa isna daytu bi yaa wali inna allazi maha liqaa jeewali lahu nidaan muqin bi yaa wali naajeytuhu bi yaa nasiru yaa wali kaffaytani iblisa inda jeewali. Nga xam si ni see Sëñ Tuubaa daane Iblis fa Jeewal. Sëñ Tuubaa nekk fa ak moom, Yàlla dogal tubaab góor ko ci tundu Jeewal, nga xam si ñu ngi ko bëgg a jël bëgg koo jaarale ci natt bi, nga xam si ni nattu yi lu mu digaale suñu borom la. Ndax Sëñ Tuubaa daa amoon lu rëy rëy lu mu bëggoon, ndax bi nga ko fekkee ci Daaru Xuddoos indil ko garaatu xutbu samaan, Sëñ Tuubaa daa mel ni ku ko jël rek mel ni li ñu ko jox nii dese na ko dëgg dëgg dëgg.
Dëgg la.
Te loolu mooy garaat bi ñëpp soxla. Sëñ Tuubaa yor ko, yéen bi sa indil ko ko ànd ak saxaaba yi. Sëñ Tuubaa daan ne lii de wax dëgg Yàlla bëgg naa ko lool, waaye li ma gën a bëgg moom mooy nekk fi saxaaba yi nekk.
Dëgg la.
Maanaam nekk ci yonent bi fu ñu ko tudd rek tudd ma. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag loolu faat na, ndax mboolem gay Yàlla yépp bi ñu ko bëggee Yàlla da leen wax ne kat lii kat moom ku dul Ahmadu maanaam lii nii kenn mënu faa nekk. Ndax yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa di ko junj si xasida gi naan jës bu maanaam bihi xani naa lil jinaan an xazwatin wa an xawaan bihi lana taaba zaman ma xubalil xidami. Nga xam si amee saxaaba yi suñu boom da leen a jël rek dugal leen ci benn magasin ne ñii moom kenn dootul nekkaat si ñoom. Sëñ Tuubaa ne damaa bëgg ñëw jël caabi ji dugg ci biir fekk leen fa.
Dëgg la.
Ñu ko nag loolu lu metti la. Sëñ Tuubaa daan ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tey nga maa laajal sa borom comme faat na, waaye laajal ma ko Ndax bu dee lu ñuy jaay sax nga wax ma njëg gi ñaata la. Sëñ Tuubaa nee na yéen ak tegginam ndeysaan daal koy laaj sama borom, suñu borom ne ko ah nat bi de mboolem gay Yàlla yépp bi leen ko waxee kat danoo dellu ginnaaw. Nga xam si ni yaa ngi dégg Cheikh Moussa Ka di wax ni yéen ban yenoon xut bi yaag la daal ya moom la far yenn raw gaay moom Sëñ Tuubaa. Nga xam si ni képp ku musaan jël daawoo siggi, ndax gis gi muy gis ak bëri gi muy bëri ak métti gi métti, nga xam si ni daaw mosoo jël yan bi, ndax xam ne lii moom kenn attanu ko. Waaye bu fekkoon lu Sëñ Tuubaa programmé ak Yàlla ak yent bi, Yàlla dogal bi ñu ñëwee, sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ñëw ne ko ah bokk na si natt yi de, doo lekk ba suur, doo naan ba màndi, doo dox di gestu, doo toog egg suuf, waaye yow Ahmadu Bamba dinaa la boole sama noon man Yàlla diiru 8 at nga ànd ak ñoom, te dinaa leen jox pexe. Waaye Ahmadu Bamba sa xol bi bu ma gisee benn ngëm gu ndaw wàññeeku na ci, dama lay far alak ak lépp lu topp ci yow. Sëñ Tuubaa ne ko nag raf sax du ma ko def, raf képp du ma ko def. Nga xam si loolu waral nattu yi tubaab bi jël ko fu ñu jaar la fa moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dugal nañ ko si pax ba mu xóot, Sëñ Tuubaa dugal nañ ko si boulangerie, Sëñ Tuubaa dugal nañ ko si safara. Nga xam si ni bi mujj ak tubaab bi ci Gabon gi moom Sëñ Tuubaa, nga xam dañ koo takk ba mu dëgër, jël 13 soldaar, kenn ku si nekk jox la fital nga tim Sëñ Tuubaa. Kenn ku si nekk bi nga tiiree, li gën a yéeme mooy bal bi nga tiiree moo la rey yow. Kenn ku si nekk bal bi nga tiiree moo la rey yow. C'est Sëñ Tuubaa bindee xas da googu ne wahabalil wahaabu fi sulasa maa yuxrijul aslata wa salasa. Nga xam si ni Yàllaa ko dimbali moom Sëñ Tuubaa, may ko lu gàcceel 13 yooyu noonu bëggoon koo fexel. Nga xam si ni boobu da nga koo takkoon lool moom Sëñ Tuubaa, takk ko si garab jëmum ju ndaw ja ak tuutaay ba ndeysaan. Nga xam si ni Rasulullahi moo ne cëpp naa ko gërëm naa la Ahmadu Bamba, sant naa la, gërëm naa la, di ko tekki, sant naa la, gërëm naa la, di ko tekki. Loolu nag bu ko Sëñ Tuubaa jaaree nag ngir ñun ñii ak fu bëree bëree bëri Sëñ Tuubaa, kon moo tax mayam yi foo mu toll nii, ndax Yàllaa ko may may goo xamante ne si nii dafa doy képp àdduna, doy képp alaaxira. Ndax dañuy tëgg ci gàttal rek, waaye fi mu jaar bëri na lool, waaye comme temps bi du ko matee, dañuy tëgg rek fi Sëñ Tuubaa jaar. Ci lii la jaar ba Yàlla may ko ni ko may. Nga xam si nu ne dégg na ko moom suñu borom di ko mayee Sëñ Tuubaa. Nga xam si ni yent bi da koo jël yóbbu ko suñu borom ne ko kii kat lépp lu ma amoon jox naa ko ko, waaye dama bëgg kat yow Sëñ Tuubaa, suñu borom bii kat moom mu dul jeexal, moom laa bëgg mu may la.
Dëgg la.
Keroog suñu borom wax ne ko kat loo bëgg Ahmad Bamba? Lu mu ko ñaan Sëñ Tuubaa di wax, lu mu ko ñaan Sëñ Tuubaa di wax, lu mu ko ñaan Sëñ Tuubaa di wax, ba mu may ko lii ma ko may. Nga xam ne nu ne Sëñ Tuubaa waxee na ko suñu borom li mu ko may.
Dëgg la.
Ngay gis ni Sëñ Tuubaa nee na ànd ak man ngir àdduna képp war naa tax ñëpp ànd ak man. Masama laa koo xamante ne si nii saa boo demee bay dem ca kër gu mag ga, mooy fu mujj fa, dañuy jël man Sëñ Tuubaa sama lu baax yaatal la ko sa bàmmeel, nga am fu wéttal. Loolu doyul, booy sukuraat sa sukuraat day neex lool, du metti. Loolu doyul, Sëñ Tuubaa nee na ëllëg ma xiyam place ba ni attee jaam ñi, nga xam si nii kenn ku si nekk am na fu Yàlla def spécial foo xam si nii ay gaayam lan mooy waruwaay bi ngay jaamoo Yàlla, maanaam sa kem ni nga jaamoo Yàlla noonu la ci waruwaay ji toll, nga yëg fa war faa nekk nag ngir Yàlla war a ate jaam ñi.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na nag kenn ku si nekk sa daaba nag bind nañ sa tur, diw mooy toog fii, diw mooy toog fii. Waaye nee na man sama taalibe fu mu jot la si toog te kenn du ko wàcc, waaye ku dul sama taalibe rek boo toogee da ngay wàcc. Sëñ Tuubaa nee na it man sama taalibe Yàlla du leen àtte seen jëf, sama jëf la leen àtte man Sëñ Tuubaa. Nga xam si Yàllaa ko teral nekk, may ko alxuraan, may ko lépp. Li gën a yéeme ci mbirum Sëñ Tuubaa, ñett yi doo dégg mukk ko wax: zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaar bil ani. Loolu du dégg mukk ko bind ak ko wax. Suñu borom moo nos ruu min def yëpp, takk ko ci buum jox ma ko man Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa Yàlla da ko may sax ba si yàgg ne ko seexal naa la. Xam nga baatu ceex si Sëriñ Tuubaa la ko njëkk a déggee, si Sëriñ Tuubaa la ko njëkk a gisee, baatu seexal naa la. Naka loolu nag suñu borom la jóge, ndax da ngay dégg suñu borom ne ko seexal naa la Ahmad Bamba, waaye nag seexal gi ma la seexal nag ci daraja Rasulullah laa ko defee. Te loolu Sëriñ Tuubaa da ko bind, mu ne aawayta nii laka bihi fa shayaqa bi jaahihi yaa xeyri haadin shayaqa. Yàlla yaa ma féetal sa bopp te yaa ma seexal, waaye nag seexal gi nga ma seexal nag da nga koo def si daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moom Sëriñ Tuubaa nee na may yëpp Suñu borom jël na ko jox ma ko man Ahmad Bamba. Mu ni xustu mawaahibal kiraami turra. Ama morom gi ñuy wax nag, Sëñ Tuubaa ku ne xam ne ni Yàlla ko njëkk a wax.
Dëgg la.
Yàlla mooy ne ko ama morom ni Sëñ Tuubaa. Moo tax mu wax ni madaliya lazi xat faata minal xuyóori wa misaali faata.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa nee na Yàllaa ko njëkk, Yàllaa ko teralee teral boo xamante ne si nii doy na sëkk, dimbali ko ci lépp. Waaye nag mu Sëñ Tuubaa am morom.
Dëgg la.
Loolu nag Yàllaa ko defal moom te du ko bind mu Sëñ Tuubaa. Kon amul morom gi lu Sëñ Tuubaa wax la ba noppi. Sëñ Tuubaa wax ne jaay gi ma jaayante Yàlla daa lambul moo tax. Jot naa sama njëkk. Képp koo dégg muy dinga Sëñ Tuubaa mbaa mbiru Sëñ Tuubaa doy ko maam jaaxal ko lool. Lam doon jaayante Yàlla rek xëy na moo lambul. Waaye képp koo dégg ñuy nit Yàlla la wala gaay Yàlla la, te may gi mu am ci Yàlla nangu na ko moom, war naa mën a nangul may Sëñ Tuubaa ci Yàlla. Waaye képp koo gis lin may Sëñ Tuubaa nangu ko rek, xamal na lam doon jaayante Yàlla moom daa lamb. Moo tax waxe loolu te Sëñ Tuubaa lam jaayante Yàlla lambul. Ndax moo ne xustu bi axdi samaneen laa tuqsad silaatuhu wala Yàlla laa naan asadu.
Macha Allah.
Nee na jaayante gi ma jaayante suñu borom, jot naa sama njëg, sama njaay lambul. Te Yàlla noyool na gaynde gi ci man ba mu nooy nepp. Sëñ Tuubaa nag Yàlla da koo maya maya may ba ëllëg yomal xiyaam bu gaa yëpp taxawee, Sëñ Tuubaa nee na man la Yàlla di yëkkati, te yeneen yi ñëpp a ngi taxaw, waaye man la Yàlla di yëkkati. Naa ana kan moo amoon ku mel ni jamono, ana kan moo amoon ku mel ni jamono. Te da ko bind boo demee ci xasida jawartu, yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa ne baaxa bi Allahu kiraamal xurra wa bi baqaa ya nabiyya sarra. Daan ne Yàlla may bàkku man Sëñ Tuubaa, te des gii ma fi des nag mooy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla da ko mayee ñu nekk. Sëñ Tuubaa nag dafa nekk ko xam si ni mag ñi liñ ci amoon daa jéggi woon dayoo. Waaye ñun tawfeex gi ñu ci am ak mag ñi tawfeex gi ñu ci am, am na tuuti ute. Mag ñi am na fu ñu rawee nañu, waaye ñun it am na foo xam si ni war nañ cee sant Yàlla ci as tuuti. Mag ñi bëri na ci ñoo xam si ni bii ñëw Sëñ Tuubaa danoo jàppoon Sëñ Tuubaa ab benn maam benn sëriñ daara rek, wala kuy jàngale alxuraan nii, wala benn nitu Yàlla. Waaye bi ñu defanteeg moom dañ xam ne kii kat la Yàlla yoroon lépp jox na ko Ahmadu Bamba. Ci lañ jaayante. Moo tax ñu toppoon Sëñ Tuubaa duñ moroom kenn ci kaw suuf. Koo ci jël rek mën ngaa wax ci moom lu jeex. Waaye ñun tawfeex gi am nag suñu diggante Sëñ Tuubaa mooy dañoo ñëw bëgg ko. Kon ñoom ñun ñoom am na lu ñu rawee. Mooy gis gi ñu daan gis Sëñ Tuubaa ak nekk gi ñu daan nekk ak moom. Waaye ñun it tawfeex gi ñu daan rawee mooy ñun Sëñ Tuubaa dañ ko bëgg. Te Sëñ Tuubaa moo wax Yàlla ne ko maa ngi lay ñaan bépp xol boo xamante ne si nii narta dem àjjana, bu ma bëgg, bu ma liggéeyal. Kon ki bëggu Sëñ Tuubaa moom da nga koy yërëm rek, xam ne kii moom daa nar a texee rek, waaye da nga koy yërëm.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Barke Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne li xayrin taqa bil muntaqa kullu ci saqa wa yanhu bihi nahwi saidun wa zuntuqa. Kon loolu lu ko Yàlla fàggul la. Wax ne xol yi war a dem àjjana yëpp man Sëñ Tuubaa damaa jublu muy xulubu jumla la si aflahu li tawajjahat wa rabbil muslihu. Kon bépp xol boo xam si ne da war nga dem àjjana rek, Yàlla dogal nga bëgg Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag ay mayam moo bëre noonu. Nga xam si ni day wax sax si xasida gi gu neex ndeysaan, xasida gi mu tuddee bax baxaa ci biir xasida gi nga xam si ni Sëñ Tuubaa bii bind loolu mu wër ni la kii ku sonoon la.
Dëgg la.
Kii ku tumuraanke woon fa mu nekk. Ndax mi ngi naan Yàlla lëndëm gi kat ni mu méttee woon ak ñuulaay lëndëm gi yaa ma ko wuññil ba ma sant man Sëñ Tuubaa sant naa la bay jaayu. Kaf faytanii xay xabama te jax-jaxaa minal layaali fa shakartu ba jaxaa. Kon boo déggee Sëñ Tuubaa wax loolu nga xam si ni kii sonnoon na. Mu ne Yàlla yaa ma fegal ñuulaay la nga xamante ne si nii lëndëmoon na ci guddi gi, waaye nag suñu borom sant naa la nag ci bi ma ko murilee, bi ma dimbalee, sant naa la bay jaayu.
Am na solo.
Nga xam si ni Sëñ Tuubaa kon Yàlla jaar naa moom fu nekk. Waaye nag mu nekk jëmm joo xam si nii ayaatin min ayatillaahi, ndax ku ne xam ne rasulullaahi mooy bunt bi. Kenn ku si nekk rek da ngaa daw jëm si rasulullaahi, xam ne mooy yoon bi. Waaye tax Sëñ Tuubaa raw leen mooy xam nga ki nga daw ut si ko ak ki wax ni man kat kii laa bëgg mu liggéey noonu bokkul.
Bokkul.
Yow da ngaa jug kat ut si kii ngir bëgg a xam ni kat ngir da ngaa xam ni kat moo yor njariñ ci Yàlla.
Dëgg la.
Mooy baabi wusuuli. Xam nga Sëñ Tuubaa nag daa toog fa mu toog yéen bi ne man kii laa bëgg mu liggéeyal ma te doo ko bind. Mooy raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Kon yéen bi moo sàkku Sëñ Tuubaa liggéeyal ko. Mooy li ma waxoon rek sababu baatin bi. Xas de yi ku ne xam ne ni kenn ku si nekk Bind nga lu bëri bëri si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag yonent bi moo ni li ñëpp bind, li Sëñ Tuubaa bind moo ma dàqal. Li Sëñ Tuubaa bind moo ma dàqal. Yasurru rasulullahi xatti bi mawlidi, waaye nag yaduumu lana bishran yafi xayra mawlidi. Saa boo jàng xas de rek, Rasulullah day bég.
Sallallahu alayhi wa
Xas de Sëñ Tuubaa képp ko mën a bégloo, te loolu da ko bind. Waaye loolu nag lu Sëñ Tuubaa jaar ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ba am ko ci. Ndax yaa ngi gis ni kat bi Sëñ Tuubaa daan wër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax wër na ko lu yàgg. Sëñ Tuubaa ku doy waar la. Xanaa xamoo li Sëñ Tuubaa wax dëgg-dëgg waxaguñ ko sax. Sëñ Tuubaa li mu wax lépp sax waxaguñ ko. Wallahi lazim. Sëñ Tuubaa nee na abatu rabbi salaasa miya xalf amin qabla asaasi aadama wa awa. Jaamu naa Yàlla nangam junni at avant ñu bind Aadama ak Awa.
Ci.
Kon ki wax loolu kooku doy na waar.
Doy na waar moom.
Kooku it moo wax ne Yàllaa ma xamal man Sëñ Tuubaa avant muy sàkk dara. Yàllaa ma xamal man Sëñ Tuubaa avant muy sàkk dara. Ndax moom dafa nekk dafa jox sa Yàlla moom Sëñ Tuubaa ci lépp nag. Kon boo bëggee noppal Sëñ Tuubaa rek, teg ko fa ko Yàlla teg.
Dëgg la.
Si Abdou Lahad da daan wax ne ñun de képp koo xamante ne si nii Sëñ Tuubaa nii ko Yàlla def neex na la, ñun boole na suñu bopp. Waaye képp koo xamante ne si nii Sëñ Tuubaa nii ko Yàlla def neexu la, jote woon ak yow dara.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa dafa na Yàlla loo xamante ne si nii moom Sëñ Tuubaa nee na su ma neexoon ñëpp di maasee jaamu Yàlla, bu ëllëgee man xiyaam ma jël ñëpp tabaleen safara te Yàlla du ma laaj la moo tax nga def ko.
Dëgg la.
Ndax am naa cër ci Yàlla.
Dëgg la, am na solo lool.
Beneen bi Sëñ Tuubaa nee na bu ñëpp maase woon di mooy Yàlla, nee na mën naa jël ñëpp tabaleen àjjana te Yàlla du ma laaj la moo tax nga def ko. Nee na Yàllaa ma def man Sëñ Tuubaa ma nekk ci nguuram gi, nu ma neex laa ci doxee.
Dëgg la, am na solo.
Yaa maalikal mulki lii wasaxta duuna jawal fil mulki wala malakuuti dëx Yàlla.
Macha Allah, sëñ Modou Guidane, am na solo lool. Waaye nag duñu jeexal suñu émission mukk te laajuñu la ne comme ci kuréel nga yëngatu, dañ lay laaj ci lu gàtt nga tënkal ñu lan mooy charte kuréel ak ki nga xamante ni day jàng kuréel nan la war a mel ak nan la war a doxee.
Xam nga xasaayit, Sëñ Tuubaa du xool ku ko neex nga koy jàng.
Dëgg la.
Nee na magum jëm du liggéey ab liggéeyam ba noppi di xoole ku ko neex rek jógee fee di yàq du la neexee. Sëñ Tuubaa nee na du ma def loolu.
Dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa nag ku mat la. Xasidaam yi képp ku koy jàng rek daa sob Sëñ Tuubaa nga koy jàng. Kon nag war ngaa mën a góorgóorlu xam doon dooy xamoo ko, waaye war ngaa góorgóorlu ba bis dina ñëw nga xam ne lii kat moo tax Sëñ Tuubaa tànn la nga jàng xasidaam yi. Waaye képp koo jàng rek tànneef nga ci biir tànneef yi. War nga am melokaan boo xam ne si nii ku la gis war naa xam ne kat kii ab jàng ko xasaayid la. Ndax Sëñ Tuubaa ñoom képp la wax ne su ma doon am doom man Sëñ Tuubaa ñooy samay doom. Su ma doon am doom ñooy samay doom xol.
Dëgg la.
Man Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, am na solo, am na solo lool. Waxtaan bi taw feexe na. Waaye tamit suñu dernière question dañ la koy laaj li nga xamante ni moo di nan mooy melokaanu ab taalibe, taalibe nan la war a mel, nga tënkal ñu ko ci nu mu gën a gàtte.
Son aram taalibe Sëñ Tuubaa wax na ko boppam. Ak taalibe day jox léppam sëriñam. Warul bëgg ci boppam dara. Warul sàkkit lu ngërëm Yàlla.
Dëgg la.
Ndax muridullaahi moom mooy ka jëm ci Yàlla. Des fois sax ngay nit ki xanaa doo murid, mooy duma murid de, bu nekk murid affaire am la. Waaye ñun moom boo nekkee murid leneen moom, ñun moom muridullaahi lan moom. Yàlla képp lan na ma dem moom.
Dëgg la.
Murid nag lim ëmb daa bëri. Waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Kon loolu rek mën nañ ci tënk jikko murid. Am murid da nga war dëggal, bëgg sa sëriñ, joxe addiya. Waroo tànnal sa bopp lenn, da nga war a bàyyi sa sëriñ mooy tànnal.
Dëgg la.
Saa bu ndigalam rotee it da nga ko war a jëfee. Ndax yaay dégg Sëñ Tuubaa sax am na fu mu ko tënkee ne sifaatu saadiqil muridin bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Kon loolu rek tënk na melokaan murid ci gàttal. Am murid moom si Abdou Lahad la mu ci waxoon rek mooy bu turoon di nelaw sax war ñoo xam ne kii kat am murid la. Si Abdou Lahad nee na murid même buy nelaw koo gis war naa xam ne kii kat am murid la. Waaye murid goo xamante ne si nii mariondoo kese la, loolu yan si Yàlla musal.
Loolu de moo bëri ci jamono ji, bari na lool.
Ndax xasida dafa doy waar doy waar boo xam si nii képp koy jàng rek war ngaa am melokaan boo war a mel.
Rawatina nga askano Sëriñ Tuubaa nag. War ngaa gën a góorgóorlu, gën a bëgg sëriñ, di jëfe ndigal tey bàyyi tere. Waaye lii xew léegi nga xam si nii, bu sëriñ bi waxee ne sëriñ bi kat war woon waxee nii, wala sëriñ bi kat nangam, wala kat defe woon naa ni, loolu du ak taalibe.
Dëgg la.
Ab taalibe lu sëriñ bi wax da ko war a jëfe. Sëriñ Saale waxoon nañu ne maam Cheikh Ibrahima Fall li mu rawee ñëpp mooy moom fu ko Sëriñ Tuubaa joxoon lay jaar, donte bunt bi fi la nekk, waaye bu ko Sëriñ Tuubaa joxoon fii, moom jàpp nañ fi ko Sëriñ Tuubaa joxoon fa la war a jaar. Ab murid noonu war a def nag, bàyyi sa lépp sëñ bi.
Dëgg la.
War a bëggul dara lu ngërëm Yàlla. Kon ci gàttal, soxna Aram, ab murid noonu la war a mel.
Dëgg la. Kon dafa mel ni li ñu cëralee woon ci waxtu jeex na. Serigne Modou Nguirane, dañuy bàyyi nga daal di tàggoo ak askan wi ba beneen émission Ganu Daara ji, incha Allah.
Waaw, soxna Aram, noo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen ko ñaan rek comme ni ñu ko tàmbali woon, di santaat bu baax a baax yéen ñi nga xam si ni yéen ñu dalaloon tey jii di Fadayil TV, di wax ni waa Mafaatihul Bichri ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Dëgg la.
Muy Pikine gee ñu bàyyeekoo, Yàlla dogal ñu bokk ci jëwriñ yi. Ñoo ngi si nuyu ku mel ne Sëñ Malick ak ku mel ne Sëñ Mour Bousso ak ku mel ne Sëñ Ndiaye ak jëwriñ soxna Ami Sène. Di la sant yow it ak mboolem ñu nga ànd ñëpp. Kon soxna Aram, jërëjëf.
Kon sëñ Modou Nguirane, cant ak ngërëm ñeel na la ci disponibilité bi, ndax bañ la soxlaa dañu ko yombalal loolu ci barke Borom Touba. Waaye nag seen émission Ganu Daara ji moo leen di jox dig daje beneen émission. Du ma taay ci di bamtu ne pour ngeen mën a jot ci émission bi, da ngeen daal di abonné YouTube, Instagram wala Facebook. Bu ko defee di ngeen mën a jot ci seen émission Ganu Daara ji, waaye tamit di ngeen mën a jot ci lépp loo xamante ni nii ak sunu bépp vidéo boo xam ñu ngi koy dugal fii ci sunu chaîne Fadail TV, te mu jëm ci wàllum kërum diine yi, rawatina nag këru Sëñ Touba. Waaye sëñ Modou Nguirane, jërë nga jëf. Kon ñu leen jox dig daje beneen émission. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee jot suñu ay vidéo, da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV. Bu leen fàttee bës cloche bi, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot. Fadayil TV, seenu ngëneel ak Fadayil TV, ñëppay gindeeku ak réer. Fadayil TV daal, seenu askan wi.